24.
Mu ngi nii ak Coumba Diagne Diouf.
Kontaan nañ de, sérieusement. Waaw.
Marème Seye Sène, l'arrivée de Ziguinchor, accompagné avec son maire,
Ça va bien.
Droit lañ def.
Ñu ngi droit.
Oui, ça va.
Ça va. A ñaaƴa.
Actuellement, on est à Ziguinchor, hôpital de la Paix laa fi gis. Waaye ñu ngi fii Nema Kajoor, hôtel Nema Kajoor, hôtel Niakhar 24 moo fi ñëw Ziguinchor. Voici les Joola, maire de commune de Niakhar, de la commune de Niakhar, Macodou Sène, am fi tournoi, ñu tuddee ko tournoi de la paix. Waaye lii ay Joola la, ñooy gàttandu séeréer yi, gàttandu délégation Macodou Sène, maire de la commune de Niakhar. Waaye gis ngeen Joola yi, ñu ngi woy. Waaye gis ngeen, lii mooy cosaan aada. Voici, daa mel ni ay Casa Sport la fi gis.
Waaw, Casa.
Casa Sport. Supporter Casa la. Waaye gis ngeen. Yaa ngi L'arrivée Marème Seye Sène, mu ngi nii di ñëw ànd ak monsieur kii mooy maire de la commune de Niakhar, moom la ñu tuddee tournoi de la paix. Moom la ñu tuddee tournoi de la paix. Moom la ñu tuddee tournoi de la paix. Ngeen séeréer yi ñoo ñëw gàttal monsieur le maire. Moom la ñu tuddee tournoi de la paix. Gis ngeen, kooku mooy Ndiouma Ndour. Kooku mooy Ndiouma Ndour, moo fi nekk Macodou Sène, tournoi de la paix. Waaye Mama Maga mu ngi reetaan, moom jàmm lay xam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii hôtel Néma Kajoor ba Ziguinchor. Waa gis ngeen, ñu fi ñëwee fekk nañ fi Joolaay, ñu def seen cosaan aada, gàttandu délégation maire de la commune de Niakhar muy Macodou Sène. Tudde fii tournoi bu mag, mooy tournoi de la paix, tudde ko tournoi de la paix. Waaye tey dama fi gis côté centre-ville bi, côté centre-ville bi laa gis benn hôpital de la paix. Boo génnee ci hôpital bi, mooy hôpital bu mag bi Ziguinchor, boo génnee ci hôpital bi nga gis pharmacie de la paix. Kon jàmm yàgg na Ziguinchor. Ñu teg fii tuddee maire de la commune de Niakhar benn tournoi, tudde ko tournoi de la paix. Kon loolu mbégte la. Ñu ngi fi gis Joolaay ak séeréer yi di fecc. Lii mooy cosaan aada Joola. Lii moo ne séeréer ak Joola dara xëj seen diggante. Fii nag ci piscine bi la nekk.
Demande d'explication.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk internet Niakhar 24. Tey ñu ngi fii Ziguinchor. Boo fi gisee si ñëw Ziguinchor nag, mooy dañuy ñëw fekk si délégation boo xamante ne délégation boo am solo jóge Niakhar, ñu nekk ay doomu séeréer tamit aussi, ñëw fekk fii ay doomu Joola, gis fi maire de la commune de Niakhar ak madame le maire de la commune de Niakhar, aussi ay collègues maire, ay àndandoo maire tamit aussi, ay ñoo xamante ne ay nitu ñu am kaddu la, di li ànd ak si maire saa su ne, di liggéey ñoom. Foo gis maire rek yaa ngi leen fa gis. Ñu ñëw fii nag gis fi suñu nijaay, tonton Doudou Fall Diouf. Avant tout rek dama lay bàyyi nga ziar mbokk yi.
Jërëjëf Ablaye, maa ngi leen di nuyu waa mbokki Niakhar 24 yi koy seetaan ak ñi koy dawal yëpp. Di am kontaan ba rëy di si laaj bi ma laaj, di interview boo xam ne bii maa ngi leen koy defal si kaw tukki bi nga xam ne def nañ ko fii tey, muy ñaareeli bu yoon bi nga xam ne bii daaw def nañ ko, mu ñëwoon fi, mu nekkoon journée culturelle. Ren mu nekk benn làmb boo xam ne bii ñetti drapeau la, muy le drapeau de cousinage, le drapeau de la solidarité et le drapeau de la paix. Le drapeau de la paix nag moom lañ tuddee Macodou Sène, mu war a tëgg suba si dimanche bi incha Allah. Tey lay ubbi samedi bi, war a tëj nag suba wàllu loolu. Ablaye, mooy li nga xam vraiment moo ñu fi indi. Voilà, si gàttal.
Boo gisee maire de la commune de Niakhar muy Macodou Sène, muy dox si ay jàmm, ñu dem ba tey jii ñu tuddee ko tournoi de la paix, ban yëg-yëg nga am si loolu?
Bon, yëg-yëg bu rëy, yëgu-yëg bu rëy, parce que ñoom wax nañ ko, diggante d'abord li nga xam moo ko lal, muy diggante séeréer ak joola ak pël, mooy li ñu naan cousinage bi, dañ doon ay doomi bàjjan, jàmm rek war a dox seen diggante. Kon nag ñun di séeréer jóge ko Siin Ñaaxar, bu ñuy dox ba waa Casamance, suñuy mbokki séeréer yu fi nekk wooñu benn at, ñu ñëwaat ren encore, ñu tuddee ay drapeau, ñu am occasion di ñëw fii si biir Siin, di fi fekkee lu, di ñëw fii biir Casamance di fekkee lu mel nii. Ah, lu rëy a rëy la, Ablaye. Te damaa doon jàpp di ko nisër ne bëggoon naa bu baax ñi nga xam ñoom ñoo woote bi daje bii, ñoom waa Casamance. Ah, def nañ ko daaw, def ko ren, te xam naa du fi yem. Ku xam am Macodou Sène mi ma xam, ñoom bu ñu bàyyiwul moom du bàyyi. Kon nag bu boobaa dafa am benn taxawaay boo xam ne bii Macodou Sène dina ko bëgg a taxaw, muy ambassadeur de la paix en Casamance. Kooku nag dama bëggoon président de la République Macky Sall si boppam yëg ko, woo ko, waxtaan ko, waxtaan ak moom te di ko fi yebal. Bu amatee mu diisoog moom, yebal ko ñu ñëw Casamance ànd ak séeréer yi ak joolaa yi ak pël yi, woote jàmm si fii si Casamance.
Waaw.
Solo la.
Woote jàmm si Casamance, foofu laay tàmbalee rek. Parce que ñëw naa fi tey jii, boo demee centre ville, bu ñuy wax centre ville, si ville ba gis nañ fa hôpital bu mag bi, ñu tuddee ko hôpital de la paix de Ziguinchor. Boo génnee en face si wetu Senelec bi, ñu ngi fi tuddee benn pharmacie de la paix. Loolu noonu daa mel ni paix bi am na Casamance, mais ba léegi dafa des, paix bi dafa des. Ñu jël ko nag tuddoon kenn, xelam demul, waa Casamance seen xel demul si kenn ku dul Macodou, maire de la commune de Niakhar. Nga ñëw fi fekk seen mbokku Joolaay, lan ngay ñaax waa Joolaay?
Bon, suñu mbokki joolaay, li ñu leen di ñaax yëpp mooy ni mbir mi moom mooy li ñu gis barki démb rek. Cheikh al Islam, borom fayda bi, El Hadj Mahi Niass def ko fële sa Soudan. Ku gis Soudan na mu mel, nga xam ne amul benn gox si réewu Afrique yi ñu tàngee noonu. Wante nag Mahi dem na fa waxtaan ak ñoom ba jàmm dellu si foofu. Kon nag lu mënta nekk amul. Ba tax li ñuy ñaan mooy cessez-le-feu ak dépôt des armes Casamance, diggante surtout MFDC bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa état bi ak armée nationale. Ay doomu ndey kese lañu, ñi ay séeréer lañu, ñi ay joola, ñi ay wolof. Sénégal yëpp a bokk. Kon nag li nga xam moom mooy la paix durable, moom la ñuy ñaan, te moom mooy lépp ñu teg ko te xam ne ñun ñëpp a bokk. Adama, ñëpp a bokk Sénégal.
Suñu jaay Suñu jaay, votre dernier mot.
Mon dernier mot mooy di la sant, leen gërëm yéen waa Niakhar 24 si seen liggéey bu rafet bi ngeen di def, di jàllale kàddu yee xew-xew yi, wante di gën a ñaaxaat rek askan wi si kaw li nga xam ti mu ngeen ko seetaanee te mu xewee fii Casamance, ay doomi Niakhar ñëw fii di ko def. Ñu bëgg waa Sénégal yëpp indi si jàpp. Ñu ngi leen ciy woo, ñun waa séeréer Siin yi ak Sénégal yëpp, ñu ngi leen di woo ngeen jàpp si Xamante ne ñëw fii nii Casamance di ko fi màggal, pourquoi pas sax mu doon loo xam ne nii dañ koy wëri vraiment réew mi. Jërë ngeen jëf.
Lu ma fàttoon rek balaa ñu terminer rek mooy Ndiouma Ndour boo xamante ne le professeur si Ziguinchor ñu fekk ko mu organiser li, invité leen waa Niakhar, invité ay dëkkam. Te Ndiouma Ndour boo ko xoolee dëkkam mooy Niakhar, fierté mooy Niakhar. Léegi bu ñëwee Ziguinchor dëkk fi dafi guddee rek fanaan, mais bu demee ba organiser li tuddee ko waa Niakhar, ban conseil ngay jox xale boobu noonu?
Xale boobu lenn rek la, nee na tombé waral ay gaaf. Yàgg nañ fi lool. Monsieur le maire def na foog na benn mandat de 7 ans te taxul ñu ñëw Casamance, mais daaw lañ fi ñëw, ñëwaat fi ren. Kon nag loolu la Yàlla dogaloon. Xëy na loolu dafa am loo xam ne xëy na moom la firndeel te fenn la mën a jaar pour si yooni Njuma. Moo tax ñu koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Taxawaay bi mu taxawaay fii Ziguinchor bi am fi natt googu noonu, wax na ko démb, ndamam la. Yal na ko si Yàlla jàppale, jàppale si mboolem jullit. Ñu koy gërëm di ko sant.